Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Omar Sow mi nga xamante ne rek daal dinay chargé nag gouvernement bu Diomaye. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy colonisation bi nga xamante ne rek moom la ñuy def ci biti réew mi daal mel na ni ma ngay dox rek te état pastefien daal di koy amal. Ne nag yal na Yàlla sàmm suñu réew bi di Sénégal. Di kaddu kii di Omar Sow, moom ancien ministre nekkoon conseiller ci kii di Macky Sall nag daal na yëkkati rek ay kàddoom, wax point de vue bi nga xamante ne rek am na ko ci nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw bu mu waxee nag lii di colonisation bi nga xamante ne rek moom la république bi def en marche ak état pastefien, yal na Yàlla rek sauver réew bi di Sénégal, nekk kàddu yi nga xamante ne rek daal na koy fësal ci page Facebook am. Moom Omar Sow nag jamono ji mel na rek dafa pare pour comprendre que ne nag gouvernance ak régime bi nga xamante ne rek Pastef moom moo ko daal di jiite, defaguñ fi lenn loo xamante ne rek moom lañ doon xaare, rawatina nag majorité république bi. Di kaddu kii di Omar Sow, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seen xibaar.